Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Ñu am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois rek su actualité bi tegoo. Tey nag ñu ànd ci ak Saa Wolof, ñu fas yéene waxtaanee actualité bi nga xam ne actuellement moom moo fi daal di nekk. Di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois, di leen ziar bu baax a baax a baax. Nag gis nañ soutien bi nga xam ne yéen a ñu koy apporter, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Saa Wolof, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, am mbégte bokk ak yow bu le plateau.
Maa ngi lay fay, soxna Ndiaye, di la jaajëfal, bismillah.
Voilà, merci beaucoup Saa Wolof, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dinañ waxtaanee ci lu yaatoo yaatu lu jëm rek ci Sonko, Mame Mbaye Niang, la nga xam ne aman na ci boobile mbir, dara waral ko dëkk lu mbirum Prodac. Itam nañu waxtaanee ci Serigne Moustapha Sy Al Amine ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patriotes yi, la waral coow li am. Doudou Wade nag actuellement jamono ji mi nga fa nga xam ne sûreté urbaine lañ koy toppeek loolu le muy ay kaddu yoo xam ne moom moo ko daal di yëkkati ak la nga xam ne rek moom moo toftalaat ci mbir Maimouna Ndour Faye. Xibaar bi nga xam ne jox nañu ko muy dossier ba nga xam ne mën naa ne mbiru Mame Mbaye, Madiambal Diagne, autant pour moi. Gis nañ moom ak ki nga xam mooy Babacar Fall, moom nag xamle nañu ko ne du yàgg dara dañu ubbiwaat boobi li dossier coowal Ndengale Babacar Ngom Sedima daal di jël 80 hectares yooyu li nga xam ne moo waraloon coow li, jébbalaat ko état du Sénégal. Coow la gën a bëri. Léegi nag lii lañ fas yéene waxtaanee, dañ koy doore nag ak mbiru Doudou Wade mi nga xam ne Saa Wolof dafa daal di yëkkati ay kàddu, méngale ko nag ak coup d'état, bëgg a wàcce régime bi nga xam ne moom moo fi nekk. Ñu bëri nag di ko ñaawlu bu baax. Procureur daal di autosaisir moom Doudou Wade nag, week-end bi yëpp kenn gisu ko. Par la suite ci la génn ndiki démb, xamle que ne ndiki tey dina wuy ji et que jotul ab convocation, dafay dem wuti, dafay dem wuy ji sans convocation, ndax ab citoyen la boo xam ne dafa respecté yoonu réewam. Kaddu yi nga xam ne moom yëkkati na ko nag, nga ko jàngatee?
Bon, nañ njëkk a ñëw ci le fait que jotul convocation. Yaakaar naa ki mu seqal jotaay bi dem na wuy ji, te bu mu wujjee wax nañu ne dañ ko woo, biñ ko woowee ne ko da nga am convocation ndax ñu indil la ko wala nangam, moom moo ne leen bàyyi leen ma ñëw.
Ma ñëw, effectivement.
Damaa jàpp ne nag enquêteurs yi, ndegam Pape Ngagne la ñu mën a jox wàccuwaay wu toll noonu, saka Doudou Wade. Kon tey waxam la contre waxi enquêteurs yi wala waxi ñi ko jox plainte, mais suñu sukkandikoo ci demu Pape Ngagne Ndiaye, danañu jàpp ne maanaam góor gi Doudou day layaam layaam, maanaam dafa woo xeex bi ba mu ñëw.
Bëgg a daw res.
Voilà, mu daw res wala mu def leneen ak leneen lu ci mën a am. Dañuy xam ne rek déjà loolu day wane ne réccu am na. Yaakaar naa bu démb noonu tey la du ko def. Léegi nag ñu ñëw ci fee yi.
Voilà.
Wala li mu wax, man am na benn chef d'accusation bi ban la, muy offense au chef de l'État.
De l'État, voilà.
Ki may woo damay def émission moo tax maa ngi tub. Voilà, offense au chef de l'État. D'accord ma
Ak appel à l'insurrection, parce que li mu woote.
Insurrection bi waaw.
Voilà.
Mais offense au chef de l'État bi ñu def, lan la offensé? Mooy li mu ne dañu am safoor dawalkatu Jakarta.
Jakarta.
Mais loolu mooy kii mënut. Mais bul xaar ci opposition mu naan yow mi fi nekk yaa baax, yaa man, yaa war a nangam nangam. Loolu ñeneen a ngi koy wax, maa ngi koy wax, keneen a ngi koy wax.
Mais est-ce que war na ko waxee noonu quand même?
Non, non, waxin bi loolu nag yow yaa ngi ci considération, est-ce que wax war na koo waxee ni wala nangam na. Man bi may bëgg Diomaye di ko défendre ak na ma koy waxee, mais bi nga xamee ne defatuma ak moom nenn lu may, en tout cas dinaa dem góorgóorlu ba du ma ko offensé, mais bu mu xaar ci man ma koy wutali teggin, xalaatuma ko. Parce que lu ñuy wax mooy teggi, bu ma koy jox teggin, li mu jiitee muy nu mu tudd fonction bi en tant que chef de l'État laay jox teggin. Mais bu nekkee en tant que nit ak nit, awma ci moom i teggin, parce que tamit mënumaa def li ma def ba pare wala li ma njort ne moom may def may wëlbatiku di am ci moom i teggin. En tant que nag li nga xam ne tey mooy fonction bi mu yore, mu ngi mel ne sama baay rek dóor sama yaay wala muy màndi, nga bëgg a ñëw ne maa ngi ko fekk muy dóor sama yaay wala nangam ak te ma xam ne moom moo ko tooñ. Ma xam ne moo ko tooñ wala nangam nangam ba pare nga muy xaar ci man may taxaw di ko joxi teggin. Non, non, du tee mooy sama baay, mais danañ taxaw ne ah, li mu def du yoon. Loolu mooy li nga xam ne mooy li nga am. Te problème bi ñu dal nii yëpp mooma.
Moom Diomaye.
Su amoon taxawaay bi mu taxawee, bi mu ñëwee lim ñu waxoon ne bu fekkee ne da ngeen ni wut li ñuy wax continuité li fi nekkoon, ñii ñu leen ay nit ñu leen rey, ay nit di exiler, nangam ak nangam ak nangam, bu dee ku mel noonu kuy wëyal loolu, seeti leen keneen.
Mais Diomaye ban acte la def balaa maa ñëw ci Doudou Wade?
Non, fi may waxee mooy ban lan la defut.
Lan la def loo xam ne
Non, lan la defut? Da nga naan ma lan la defut, lan la defut nga may wax.
Lan la deful ko?
Ma bi mu toogee meeting collectif bu Mbuur laa lay wax ni su fekkee ne li fi nekkoon muy continuité, ay nit ñu leen ne jàpp di tëj, ñiy exilé ci loo xam ne ñu leen ne bunduxataal, ay nit di def nangam ak nangam ak nangam, bu fekkee da ngeen bëgg loolu ñu woy, seeti leen keneen.
Su fekkee nag li fi nekkoon da ngeen a bëgg mu dakk, man maay parfait candidat buy taxawee loolu.
Da nga jàpp ne nekkul ci yoon bi parce que
Déedéet. Jàpp ma ko. Léegi ñu ñëw ci Doudou.
Ci Doudou Wade, parce que
Léegi Doudou Wade, bu dee bu weesoo chef d'accusation boobu, muy offense au chef de l'État boobu, leneen la.
appel à l'insurrection.
Léegi nag muy apologie du coup d'état, appel à l'insurrection, nangam nag li mu def, loolu lay tudd. Xam nga bi muy nekk opinion, dañuy wax opinion ou affirmation. En tout cas bi muy wax naan diggante chauffeuru Jakarta ak le chauffeur, loolu c'est son opinion, loolu mënuñ ci wax.
Avion.
Mais dafa mujj weesu opinion, nekk affirmation, maanaam nekk léegi véracité des faits, maanaam mu nekk ay faits. Faits yi lan la? Mu ne comme que mënut, dafa am ku ko fi teg, mënut, dañ ko war a dégager. Nga mën a lijjanti nu ñu koy dégager, parce que yow dégage, il faut ñu dégager Diomaye rek. Mënul tax ñu toppee la yenn yi, parce que dégager mooy lan? Xam nga mooy lay wi nga xamee ne moom la kii doon wut, Pape Malick Ndour, ginnaaw bu mu waxee lu mu waxoon ak yooyu, ñu bëgg koo wutal loolu daal ne jële ko fi mu mën na nekk. Mais alors que dafa am baat yoo jëfandiku. Pape Malick Ndour dafa jëfandiku benn baatu, le mot
Renversé.
Non, transition.
Ok.
Te alors que boo demee ci article 139, dafa lim li nga xam ne tey mooy chef de l'État, bu fekkee ne yan condition mooy tax ñu kii ko. Article bi yaakaar naa maa ngi ko, voilà, mi ngi fii, c'est l'article 39, voilà, mi ngi nii. Dafa wax fii ne bis 37 la, voilà.
Lu mu wax?
Article dafa wax ne article 4 de la constitution numéro 2012 16 ou 28 nangam nag, maanaam pour yegg fii, mu ne en cas de démission, d'empêchement ou décès, yàlla na tere, le président de la République est suppléé. Le mot suppléant la wax fa. Par kan? Par le président de l'Assemblée nationale.
Là, c'est
Mu ne au cas où celui-ci serait lui-même dans l'un des cas, maanaam même moom li dal kee bu ko dalee moom président assemblée, li dal kee dal ko, parce que mën na nekk, mënoon na am lu xew, yàlla tere, dans l'un des cas, mu ne le suppléant est assuré par l'un des vice-présidents. Maanaam kon tey bu fekkoon tey président dafa nangam am foo xam ne yàlla tere dara dal ko fa, mook président assemblée El Malick Ndiaye, yàlla tere ba loolu mënul kii, kan la ñuy jëli? Ismaïla Diallo. Su fekkee ne Ismaïla Diallo dafa ñàkk ñëw, ñu jëli Roqi Ndiaye, xaw ma benn fay kenn la ci. Ñu jëli.
Je pense que Mbène Faye la.
Su dut kooku waa Mbène Faye, su Mbène Faye kii ñu indi Cheikh Thioro. Te Cheikh Thioro sax boo ca yeggoon léegi moom am ngi ci, est-ce que il parle couramment la langue Molière? Déjà problème baa ngi am foofu. Pour wax la kon ku mel ni Pape Malick Ndour ak yooyu, article bi moo ko daaneel. Mais yooyu yëpp bu bukki dabee waxambaane ca doxin wala ba ko Pape Malick Ndour waxee, bu doon ca la ñu yegsi lijjanti kaaw, tey du ñu yegsi ba yegsi ci.
Kon na nga jàpp ne mbirum Pape Malick Ndour amaana buñ ko lijjanti woon kon.
Non, avant Pape Malick Ndour, Karim Gueye. Karim Gueye njëkk a taxaw lii président Doudou Wade wax tey. Karim Gueye moo ne armée, maanaam ñi jàpp ne Sénégal loolu mënu fee am, wala sax jàpp ne armée liy xew feneen parce que dañuy continuer xaabaabal. Ne la 6 mois dem un an. Moom Karim Gueye pour muy wane ñooñu bokk ci waxam li ma ciy dégg, pour wane ne yéen bu ngeen coup d'état woon, mu ne fii bu ñu fi coup d'état woon it, su armée jëloon dëkk bi lay wax. Sa ku mel ni sëñ Mountakha bu waxee ñu organiser élection 3 mois, loolu mooy ñii fi nekk comme li kiy wax mooy neexatuñ ma, mais nañ leen fi jële suñu leen ko coup d'état. Ku mel ni Karim Gueye nag, pour man mi ngi ci logique am, ndax Macky Sall ba mu tollee ci diggante nga xam ne daanaka pouvoir baa ngi woon ci mbedd mi foofu, Karim Gueye dafa woote ne palais. Ousmane Sonko ci boppam moo tax ñii di wax nii sax di def allusion ci Sonko naan Sonko waxoon na fi boobu. Lu Sonko waxoon, daa ñëw fii ci siège Pastef ne Macky Sall la ñu fal fii ba 2024 mooy nekk suñu président.
Effectivement, je me rappelle.
Voilà, kon te bu armée jëloon dëkk bi, affaire yi mën naa yegg foo xam ne nangam dégénéré, nangam nangam. Mais Karim Gueye waxaat na, wax na loolu. Kon mu ne kon bu leen sëñ Mountakha woowee mën nañ ko organiser ci kii, kon loolu mooy def leen ko. Nga jógee ci Karim Gueye, Barthélémy Dias.
Barthélémy.
Waaw, indi ci nga déggee ci ne duñu àggale seen mandat.
Waaw.
Ku ciy wax nag danaan bëgguma ñee sax, au moins dañ naan bëgguma mu am.
Bëgguma, waaw.
Maanaam Karim Gueye bi mu waxee pare loolu la ci teg lay taay ko. Ñu ne noonu la ku ñuy wax Moustapha Diagne bu APR ñëwati daal ne Gis ngeen température bi, waa Pastef dañuy dof dof boobu la ñuy yëkkati di déguerpir ambulant yi ak yu dem noonu. Mu ne gis ngeen ambulant yi ak ni ñu def, ni ñu meree ak yooyu, waaye gis ngeen Farba Ngom bi mu wootee barki démb ni mbooloo mi baree. Daal ci junj ne bu ñu deful ndànk, loolu yëpp yaa ngi lay taay, yaa ngi dajale li nga xam ne nangam nangam. Après Pape Malick Ndour ñëw wax. Kader sax am na bis mu rëcc la fi bi gaa yi tukkee, mu ne moment bu Voilà, propice, nangam nangam.
propice.
Kader.
Kon mais Doudou Wade nam ko
Doudou Wade après ñu ñëw, Pape Malick Ndour ne déglu leen ma, on veut que les forces vives de la nation daje. Maanaam ñu jële fi ñii, indi Macky Sall mu def transition. Ñëpp xam ne lii la ñu wax, c'est puni par la loi, son article 39 constitution sénégalaise.
Mais ça ñi nga wax ni ñëpp amaana ay politiciens lañ, mais ay politiciens yoo xam ne du mën a yu ndaw, parce que am na dayoo boo xam ne am nañu ko. Mais Doudou Wade bi nga xam ne yàgg na
ci laay ñëw léegi. Doudou Wade doon mag.
Voilà.
Ak li mu nekk yëpp ci biir koo xam ne wax dëgg Yàlla am nit ñëpp wax benn la. Da ngay doon nekk ci plateau, man toog naag Demba Touré sànq sax, mu ne ma àjjuma jële weesu. Moo ci kii bi ñu toogee fi mooy altine bële bi ñu toogee am lu ñu wax. Bi ñu yeggee ci affaire kaan nangam, da ne ko, da ko woo ne ko nangam ak nangam ak nangam. Kon bu yeggee foofu wax mën nañ ko teg njuumte, parce que réew mi moom am na ci ñoo xam ne ku watul ñu xabtal la. Loolu moo ngi koy wax fii.
Doudou Wade dafa juum.
Non, dama ne mën naa juum.
Ok.
Parce que lu nekk tamit da nga koy àbbal.
Mën naa juum.
Nangam mën naa juum, mais problème bi nekkul foofu li mu wax.
Mais développement bi mu ci teg.
Développement bi mu ci teg moo tax ma ne la bu ñëwee ci les véracité des faits, da nga cee teg daal di ne comme manut, dafa am ko joxoñ ne comme kooku manut mooy dañ ko fi war a jëlee. Taxaw ne li may wax c'est pas démocratique. Kon xam na ne lii muy wax waxuwut moom ci boppam, waxam taxaw na ci wan ñu ne lii muy wax c'est pas démocrate, du lu ñu war a wax ci penc. Ba noppi mu wax ko daal di wan nit ñi ne peut-être que ngeen jàpp ne sax suñ ko defoon du doon lu baax sax, waaye maa ngi leen di wax, xam nga tey France modèle la ci démocratie. Maanaam mu joxoon ñu France ne France mi nekk ci modèle démocratie kat demoon na ba nekk ci démocratie, mu dem ci monarchie, après nit ñi coup d'état, mu doog a ñëwaat. Kon day mel ni kon Sénégal problème yi dafa yegg foo xam ne dafa jot ñu coup d'état. Mais yemul foofu, dafa waxaale sax même sëriñ si ne leen même bu ngeen mënta wax wala nangam, maanaam xam nga foofu mooy bu ngeen mënta wax ne jóg leen yéen sëriñ si, maanaam tey ngeen wax ne xam nga tey am na ñoo xam ne dara naqare na leen, am na nuñ ko waxee ak yooyu ak yooyu. Mais dafa mel ni foofu dafa am ñoo xam ne dafa am benn genre Sénégal bu ñuy dund bu bokkul ñun ak bu ñuy dund bii ñuy dund ak yooyu. Ñoom ñu jàpp ne le fait que maanaam nit ñaa ngi wax seen xalaat wala di wax lii ak laa ak laa, kon sëriñ si war nañu taxawtu. Li ñu doon xaar ci sëriñ si mooy ñu taxaw ne ñëw leen ñu dem déjjati diw. Pour ma wax la rek li mu wax. Mu ne kon sëriñ si ñoom même nañu toog rek, bu ko defee ñun ñu dem buñ ci dugg. Voilà des faits yoo xam ne loolu mooy apologie ci nangam ak nangam. Léegi nag.
Kon du juumte quand même.
Non, mënul nekk. Mënuma ko jàppe njuumte parce que véracité des faits utal nga ko ci slide. Xam nga tey dafa am loo xam ne buñ ko waxee, maanaam dafa am introduction, muy laytaay, développement nga wuti. Maanaam tey introduction mooy dressé nga sa table, sa waañ, teg affaire yëpp.
Voilà.
Développement nga jël, maanaam mooy teg nga légumes yi, ndugg nga ndugg mi bañ noppi, ngay développé, nga tàmbalee xool li légumes yi, tàmbalee xool li légumes yi. Conclusion nag ngay xaar nga ñëw taxaw, bi nga taxawee nga rosi wala nag. Léegi yow lan ngay xaar? Yow def nga yow fi nga mën a def yow en tant que civil. Li nga mën a def yëpp bu doon yow, bu desoon ci yow mooy def nga ko. Lan moo ci des? Mooy benn armée boo xam ne danañ taxaw yow exécuter li nga wax. Maanaam armée boo xam ne moom xiif na nguur. Waaw nag bu mu fàtte nag li taf si bàyyi kii Thiam Saxir Thiam waxoon. Bu ñuy wax jàmbaar, jom ak jaloore tax ñu fonk la, naw la, ngay ku baax cim réew. Dee suñu toroxal, dees ñuy rey, dee suñu toroxal. Gàttu ga bàkk wu gàttu waangoog diisul ci wu làmmiñ, diis gan ak jom ci xol. Jàmbaar jomb naa daw gàcce. Sa doole taxul nga xiif nguur ba di ko foqati. Jàmbaaroo jàmbaar mënoon naa ko développer way woowu. Ñun dañu am une armée républicaine.
Voilà, heureusement.
Mais yi ñu nekk di ko wax tey, ñun ñëpp la saytaane mën a jax-jaxal. Tey Yàlla tere, Sénégal mooy réew moo xam ne boo fi coup d'état woon, après foo koy teg? Li ñu naan sàcc ndënd yomb na, waaye foo ko tëggi? Maanaam boo ko defoon ba pare, nooy toogee?
Foofay problème.
Kon moo lay wax ne propos yu grave la yëkkati et que yooyu lii war nañ ko mettre en terme, parce que tey lii bu ñu bàyyee mu continuer, ñaanu ma ko Yàlla, keneen mën na ko waxaat, keneen mën na ko, alors que yii li moo nekkul moo yoo xam ne war nañ ko mën a jibal.
Xam nga, man bu meloon tey, bu doon sama morom a ko wax wala keneen ak keneen, dinaa ci gën a sévère. Maanaam Père Doudou, 80 ans mi ngi ci war a dugg, yaakaar naa déwén mu am 80 ans. Loolu mooy li am. Kooku am na même boo doon taxaw naan kaso sax, am na foo koy mën a kii ak yooyu. Te man, pour man, taxaw ak moom, procureur woo ko bañ xam ne kii lii ak lii ko daal, ñu jàppe ko sursis. Pour man loolu mooy li nga xam ne pour keneen du ko. Mais am na daal loo xam ne yaa ngi koy dégg ci réew mi, te avant nag Macky Sall di dem la tàmbale. Si les politiques ne sont pas capables de s'entendre sur l'essentiel, d'autres forces politiques, d'autres forces le feront, à d'autres forces organisées le feront à leur place.
À leur place.
Maanaam li Macky Sall doon mébét, son élève moo ko concrétisé, muy Omar Seck Mballo, simulé coup d'état ba ñu def ko comme li ci xew wala yu demee noonu. Man nag réew mi dama ci commencé di tiit. Est-ce que ñoom li ñuy wax nii ñu leen ciy bàyyi nii, lu ñuy préparer?
Non, non, je ne pense pas.
Ah de, non, non, maanaam li ñuy wax nii ñu leen ciy bàyyi, parce que da ngay dem ba mu yàgg.
Mais Doudou Wade quand même bàyyi wuñ ko ci, parce que yoon woolu na ko.
Waaw, mais bu fekkoon ne defoon nañ lañ war a def tey, est-ce que danañ yegg si ci Doudou Wade?
ñu ngi xaar la moo cay Peut-être dañoo bëgg rattraper li nga xam
Waaw, mais foofooy problème bi, gouverner c'est prévoir. Man li mu wax ci wàllu avion Jakarta bi ak chauffeur bi, man ci wax ji rek muy doog a yegg si ci Doudou Wade rek fa laa koy wax, parce que tamit bu ñuy wax aw xel, xelu Jakarta ak xelu oto bokkuñu. Man sax dafa xër rek, waaye man vélo laay wax. Dafa am loo xam ne warut a continuer di am ci dëkk. Nañu waxante dëgg.
Mi ngi noonu. Loolu am na solo bu baax a baax. La mu wax nag ay propos yu grave la. Nañu xaar ba xam yoon ana ban mbir lay daal di addu ci loolu. Lii Maïmouna Ndour Faye aussi, ca Pape Ngagne sax bañ ko wóoloo, moom dafa demoon pour apporter soutien, waaye nag li ñuy wax mooy que dàq ginaar waxaale sa soxla, parce que xamal nañu ne Yacine Fall sant man de source sûre yoo xam ne moom jot na ko. Yacine Fall wax na à ce que ñu ubbiwaat li nga xam ne moom mooy dossier bi ko lii ak Babacar Fall. Am ñu bëri nag di laaj ba xam moom Maïmouna lañ doon wax ci mbiru Farba Ngom, parce que dañoo am na ñu mu doon dégganteel, xel yëpp dem ci moom, mais duñ ne moom la nag, mais xel yëpp ci moom la daal di dem. Moom laa du moom sax enquête yi dina ko révéler, mais am ñu joxtu ne daal est-ce que dafa am lu ñu bëgg a wax ak source sûre yooyu noonu, parce que moom source sûre bu ko waxee mooy cela veut dire que ne fi mu ko jëlee wóor na ko trop. Ñu jàpp ne daal ana kañ la fi daal di amee bile collaboration ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, non, xam nga dafa am loo xam ne Cheikh Bara dafa toogoon fii wax ko. Te saa su nekk dafay gën a confirmer wu. Passeport diplomatique am, Cheikh Bara ñu ko wax. Wax ñu la leen ay nit weddi. Pourtant dem nañu tey ba li Cheikh Bara doon wax yépp, nit ñi mel ni dañu xëy teg ci seen bët. Moom rek moo xamul ne ñun xam nañu ne la mën a tax Madiambal Diagne xam ne yoon a ngi koy déglu ba mu mën a jël njool mi ngir daw. Ay nit def seen liggéey téye ko. War koo jébbal, ñu ne dañ koo wax mu dellu, mu war a dellu këram. Ñu ne ba nañ ko fi diggante boobu ak menaces yi mu teg yépp pour wane ne maanaam ku doon daw, ku yëg li xew la yépp, teewul Madiambal rëcc na. Ku mel ni man ma doon wax naan Madiambal damaa gëm ne à 90% mi ngi Sénégal, mi ngi ci biir réew mi, parce que dafay xajut daal.
Dëgg la.
Maanaam rëcc fi dem Gàmbi ci maanaam heure bu gàtt boobu, maanaam jaar fi sa kër, jóge sa kër dem sa kër sëriñ daal di dem. Man léegi je me demande lan moo rëccal Madiambal. Li ma la doon wax sànq, dafa mel ni réew mi dafa am une volonté manifeste, maanaam saboter kenn kan mooy ki nga xam ne moo indi mbir yi fii. Te nag mooy daluñ ko nag, bëgg ne ko bañ na ko, te iñaan dana yegg foo xam ne ci doomu aadama ba mu sax iñaane sax boppam, parce que yi am moo tax am na ñoo xam ne jarul sax kenn di leen sës ci miir bi de trop, parce que à tout moment mën nañu def lu ne. Moo tax ci yu mel noonu kon Madiambal, Maïmouna Ndour bu jékki-jékkee taxaw ne de source sûre, source sûre kay, bien sûr, ku la wax loolu, fu mu ko jëlee, li tax mu sañ a def loolu te dara fekk ko ci ba nëgën. Mais nag bu mu fàtte ne moom moo waxoon ne biñ koy bàyyi moo ne woon dañ ne ko demal toog, kii bi mi ngi dem ba nëgëni. Maanaam du luñ tëj. Kon problème bi mooy buñ jàppee ne dañ koo war a tijji mu continue, dañ ko war a loolu. Soxna si, demal seen article code de la presse, article 5, Ma juumul, maa ngi woon ak moom fii. Voilà, sama safari ana mu sax. Voilà, code de la presse, article 5, dañ la fa wax ne les journalistes et techniciens des médias ont libre accès, maanaam fépp foo xam ne source d'information la, sans entrave, su fekkee ne fekk mu nekk li ñuy wax intérêt public. Ñu ne la sous réserve de lan?
Sous réserve de.
Sous réserve de secret défense, secret d'enquête et dit secret d'instruction. Secret défense. Est-ce que dossier bi mu doon waxtaane ak Madiambal am na secret défense wala déet?
Madiambal Diagne
En tout cas am na contrat d'armement bu Madiambal tudd, loolu mi ngi défense. Am na dossier bi mi ngi en instruction. Kon ñaari yëpp article 5 tere na ko ko. Mais nag man foofu may mun a dédouaner naa ko fa. Lu tax mooy am na 7 heures de temps pour diviser. Xëy na ñu jékki-jékki gis ne am na Madiambal comme invité. Kan mooy Madiambal? Fugitif ki ñàkk jom ba dem bàyyi njabootam. Te loolu confirmé wu na bañ koy wax ñun. Booba doom ji sentiragul ne dañ ko trahir ba mu porte plainte. Kooku bi nga ko jëlee CNRA ne pat, nga xëy war ko mën a artu, nga ne pat ba ministre de l'intérieur, parce que CNRA bu defoon liggéeyam, problème mu Madiambal Diagne boobu du am. Kon duñ ko teg, parce que doon na ñëw ne ah, lii ma gis nga publier day waroo koo Parce que looloo tax problème boobu la ñuy bañ, parce que wax bu xasee am ci penc bi am na ba pare.
Waroo ko publier.
Waxi Doudou Wade ji am na ba pare, dañuy wax naan nañ ko baal ak wala nañ ci dem, nañ ci def rigueur wala nangam, leneen lañ ci wax mooy bu ndox tuuroo mooy am na ba pare. Pour mu bañ a am nag, kon CNRA waroon na def liggéeyam. Benn émission bi du enregistrement, kon CNRA amoon na kii, mais ne pat. Est-ce que kon ña dafa ñàkku, est-ce que kon du am ñu nekk ci biir CNRA ñoo xam ne ñoo ma Maïmouna Ndour ak Madiambal ñoo bokk kan? Ah, damay laaj yow, looloo la fi tax a taxaw nga war koo gàntal, gàntaloo ko, loolu benn la. Ministre de l'intérieur ñëw gàntal ko, ñu tëj. Mais li nga def sa ngóora mooy ne leen na daal di dikk.
Na daal di waa keneen.
Mais ñu xëy Babacar Fall kiñ tere biig bañ ne woolu nañ ko wala nangam, nga daal di ñëw yow dem dalalaan Madiambal, mu jaaraat fam jaaroon wala jaar fu ko raw. Li ci triste rek mooy jigéen ji moo fanaan ñaari guddi, ku góor gi moom nee nañ amul kàttanug yendu. Maanaam yow mi doon jaay guerrier bay gaaruwaale Sonko, naan Sonko ngand ngandalu gi mu doon def dañ koo nangam mooy ca grève ba ak yooyu. Yow tey Yàlla dafa dogal ci les mêmes faits, kiy woddu moom fanaan ñaari guddi. Yow ku góor ki, yow waxuma la fanaan guddi, waaye sa kendal rek matut, ndax sa kàttan, ku jigéen ki la ëpp kàttan.
Non, nee na du loolu.
Ah non, damay laajte, jigéen ak góor lu ëpp kàttan? Normalement rek bu la dara dalu, dara daluma, ku ëpp kàttan?
Nee na dara dalu ko.
Waaw, non, foofu laay wax. Waaw, comme dara dal ko, mais yow xuuy xuuyal nga piit piital ñii wax fee nangam nangam, ñu ne daal yow fa may mun a njëkk a dugg fa la fa nga ko ba. Ana ngóor gi foofu sax, yéen féministes yi da ngeen a waroon a jóg wax, maanaam fu jigéen di résister, góor gu ne lëng di takk tubéy ba noppi mënoo dékk kenn dal lu mat. Loolu benn la. Kon loolu bu amee ñu ne tegandi ko fa di ko kii, yoon war a jóg di ko kii, li la ko xamal ñun yow rek, yow yaa xamul ne ñun xam nañu ne loo bëgg a xam-xam ko.
Mais est-ce que kàddu Cheikh Bara yi war nañ cee mën a sukkandiku wax ne moom am na ay liaison yu mu am ak ñi fi nekk?
Ah, wax dëgg Yàlla, lu koy dëggal dong laa gis de. Ba mu waxee ne ko Cheikh Bara tëkk ko ne ko baye boo tiit naa ci yow wala nangam nangam.
Waaw, li lay
say nangam yaay doon sama yitte. Lan moo mujj, fan la mujj? Ak yeneen yoo xam ne di ko def, dem bay woote ci wàllu ethnie.
Waaw, gis naa sax nga porté woon ko plainte.
Waaw, bien sûr.
C'est pas nag fa la plainte bi mujj.
Non, maa ngi ci. Xam nga dafa am yoo xam ne da nga koy def rek, bu dara xew rek nga ne pat. Ñun dañu liit xeex, doo may kii ne yéen a porté wut plainte. Xam nga tey bu procureur waree autosaisir ci mbir, autosaisir wut, xam nga looy def?
Looy def?
Mooy demal porté plainte, àdduna ci wala àdduwu ci. Ëllëg suñu yeggee ca bisub layoo lay fa lay jote. Boo ne ko Bougar Diouf def na lii, waxoo ci dara, mu ne ku la wax waxuma ci dara wala gisuma ko wala nangam, nga xam mën na ko bañ a gis. Boo demee daal ne li Bougar def, porté plainte, Maïmouna Ndour wax na, defoo ci dara. Te bu làmmiñu daaru waxee ngeen téye, booy Dakar ngeen téye, Saa Wolof mi ngeen jàpp ne nanga maanaam ngeen woo. Saa Wolof ki mu joteel sax baale na, mais malgré loolu am na ñoo xam ne ñi ngi dem porter plainte, te ñooñu amuñ intérêt à agir, te porte procureur la ko gën a xam. Ba pare ñun ñu woolu man ñu déglu ma.
Déglu la.
Maanaam yi fi xew yépp a ngi ni fi toog.
Mais nañ bàyyi quand même Maimouna nag, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ah non, man waxu, ah déet, bàyyi ndax lan Maimouna moom it nay wax lu waxu.
Non, Comme li ko nit ñi di wax ak yooyu.
Wax la.
Naan dafa laaleeg lii, affaire yooyu dafa laaleeg nguur bi ak li mu wax seen nguuru séeréer bi, te peut-être da doon wax ci.
Non, nguuru séeréer loolu moom du ma ko baal, parce que man nag Yàlla dafa dogal dama jiite kuréel gu ñuy wax Sàmm Sunu Batit, préserver nos valeurs culturelles. Te xam nga man dama bokk bi ñuy taxawal kuréel googu, dañu ko doon bëgg a def yi fi wolof, ma ne leen déedéet, lii ku ne mën na koo def, ab wolof sax mën naa jóg def ko keneen, kon war nañu mën a taxawal leneen loo xam ne ñëpp lay taxaw.
Voilà.
Man loolu laa yàgg gëm. Kon lu mel noonu man jàpp naa ne bokk naa ci ñi habilité pour gën cee dem Léegi nag dem nañu fi ñu war a dem yëpp, kiiwuñ ko, ñu ngi leen di xaar.
Pour wax ci.
Dana am délai boo xam ne buñ ci yeggaatee, suñ waree jóg danañ jóg.
Incha Allah. Voilà, mi ngi noonu, mu nekkoon mbirub Maimouna Ndour Faye. Tamit ñu daal di jàll nag ci Serigne Moustapha Sy Al Amine la mu wax. Gis ngeen semaine bi coow li bëri woon na trop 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 ci diggante ay taalibeem ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patriotes yi, maanaam ña fare ca Ousmane Sonko. Jàpp ne daal que ne ni taalibe jàppee ne dañoo ñàkk a wormal seen kilifa, ñoom itamit nañu xam ne dañoo ñàkk a wormal itam seen kilifa muy Ousmane Sonko, ndax problème mu kilifteef, kii ne sama kilifa kenn du ko ñàkk wormal, kii tamit ne ndi ki noonu. Est-ce que coow li maanaam dal, parce que ku nekk ma ngi cee jug di wax ne ñi nga xam ne fari Pastef dañuy saaga, est-ce que coow li buñ ko dakkalul du yegg feneen foo xam ne foogee wuñ ko?
Waa déet, booy fi mu yegg si fii kay dafa nuyoo, xam nga dañu ne lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga.
Dañ koo fay.
Ndax Ousmane Sonko moo wax kàddu yu ñaaw ci sëñ bi wala déet?
Non.
Sëñ bi ndax yëkkati na kàddu yu ñaaw teg ko ci Ousmane Sonko, waa wala déet?
Ah, am na kàddu goo xam ne dañu ko ñaawlu bëri na trop.
Kon jeex na. Kon ñoom ñaar rek suñu amoon ñu ñuy lijjanti, bu fekkee ne ñiy wax ñëpp dañu dëggu, dañuy taxaw ne ko sëñ bi yaa tooñ. Li mu def maanaam lislaam da cee dumalul. Suñ doon àtte lislaam, moom miñ gën a séntu ci moom diine, lislaam da ko cee cawlu moom. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg. Loola nag lu yàgg la, waaye li muy yàgg-yàgg moom dafa jëfewut tamit, dafa fekk laaya ju suñ borom wax: in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Benn waay moo taxaw ne Ousmane Sonko mi li tax këri diine yi bañ ko. Xam nga kooku yéen moom mi ngi jël di wate taxaas. Xam nga tey Pastef tey dañ ma koy faral di waxe, li baax fépp a fa daje, donte ne mën naa rax dara nag am rax. Ñooñu di wax sax am na ci ñoo xam ne dañoo mujj am déception ci Pastef, parce que niñ jëloo doon jàpp ne Pastef dafa nekk pour ñoom rek, waxul dara ci tariixa yi wala nangam nangam, dañu trompé wu lourdement. Kooku nag bi coow li di amee moo taxaw ne Ousmane Sonko mi nga xam ne taalibe Ahmed Lo la, nii la ko waxee, Gallaajo Kam moo ko jàngal wala nangam, moom la yenn sëriñ yi nangam. Te pourtant même waajooju sax moom li sëñ bi wax sax li mu répété boo ciy dégg bokkut ak li waa ji wax ba tey, ndax sëñ bi dane ku toll ni Sidi Hadj Malick wala nangam, te alors que kooku ñi fi wuutu ñooñu la waxal. Tamit problème bi mooy te man li kooku wax endossé wu ma ko, du dëgg. Maanaam ku agréé woon ne jàpp rek mu taxaw di wax li ma, mais nag kooku taxaw tey ci am na ñoo xam ne dañu ci ay taalibeem ñoo xam ne dañ man woo nañ ma. Am na ñu ciy woo sax naan ma li ngeen di wax da ngeen a yaakaar, ma ne leen man lan laa wax sëñ Moustapha lu xotti wor ma, wax ma ko fan la. Mu ne non, am na koo xam dane non, mais sa bos dafa viral. Ma ne ko loolu nag suñ borom ma. Am na ci ñu woote tëkku ba ne fu ma la fekk nangam nangam.
Ay menaces.
Ma ne ko Saa Wolof moom amul fenn ci dëkk fu ma nekk personnel.
Kon yow tamit jot nga ay menaces, parce que ci réseaux sociaux yi maa ngi gis ñu ci bëri ñoo xam ne ñu ngi posté ne ay menaces la ñuy jot.
Non, man man damaa doonul, maanaam man Yàllaa dogal lii sax a ko indi. Man boo ma menacé, samay waajur ak samay mbokk lu ma jot, am na ñoom dañuy woote di inquiété wu. Moo tax du ma mas a wax luñ may menacé. Man ku ma koj, man bu duma daay am maa lay ñuus. Loolu nag Yàlla may na ma ko. Lu leer laay wax nit ñi. Man gis nga fii nit di taxaw di menace. Fan yële dama lay wax, am na koo xam ne woo na ma ci njekk ak teraanga, xaw ma woon li may doyee. Mais man ku foo ma woo ma wuy la. Bi muy dem, j'étais armé. Bi ma yeggee kooku waxtaan lañ def, toog dans un hôtel kii restaurant, toog waxtaan, mu doon ku baax.
Dolli ma, ma dolli ko, ne ma nii ak nii moo gën, nangam nangam. Am yu mu rafetlu, am yu mu ñaaw ñaawlu, mais bi may dem jàppoon naa ne sama xel a ngi doon xalaat mën naa doon ku nangam, mais bi may dem dama armé wu. Bi ma demee xam ne jaru ko, aw ma problème. May wax fii Tiwaawoon, maay kiy gàmmu ji incha allah.
Incha allah.
Gàmmu kursu ba ma génneeg léegi juróom-ñaari yoon laa fa gàmmuwut. Li ci des yëpp fa laa ko gàmmu. Yii ma dem toog déglu ca ba muy gone nag laa wax de, déglu sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu wax ba noppi. Suba gi ñu déglu sëñ Moustapha. Bu jeexalee ñu dem. Sëñ Moustapha du question sax cofeel wala lii ak laa, lam yor laa bëgg muy xam-xam. Te course ba dong nag bisu gàmm moom Yàlla daa dogal daa mel ne saa wolof course ba képp la ko Yàlla xiir. Bi ma nit ñi di gis sax am na ci ma gàmmu goo xam ne nit ñi gis nañ ma ci gàmmu boobu fekk na sëñ, xam nga dama koo wax keroog ma ne sëñ Moustapha, ñi ma gën a démocrate man ci Sénégal ñi ma ko nangul bariwuñ. Ki ci gën a fës ci moo ma gën a démocrate ma nangul ko muy Sidi Lamine, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Xaare ko ci guyaar yu kawe.
Allahumma amiin.
Ki ci topp mooy Abdoulaye Wade, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin amiin.
Keneen ka ca topp mooy sëñ Modou Kara. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Sëñ Modou Kara noble la quoi, maanaam ni muy nangoo songe wala wax xalaatam noonu la amee ouverture d'esprit ak yooyu ba loo ko song amut problème. Keneen ki ci tege ma ne leen mooy sëñ Moustapha Sy Al Maktoum.
Al Maktoum.
Man nga koo dasee tooñ, dëkke tooñ, muy dajale. Loolu sax mook Sonko ñoo ko niroole. Mu lay dajaleel parce que xam na ne moom at mi moom feek Yàlla nga koy may dund dana am université di Ramadan wala bisu gàmm wala journée bi am kër jëm.
Tontu la.
Bu boobaa nag tontu du forox. Waaw, bu boobaa nag fa muy dóor yow yaay dem ba dootoo ko mën a dékku.
Kon su ma la déggee mooy en politique, parce que sëñ Moustapha Sy Al Amine mën nañ gis ni kàddu politique la wax. En politique boo joxee ay coups da ngay nangu tamit recevoir ay
Xam nga man damaa bëgg ñu ñëw ci tool, man bu may wax man du ma ko tooñ. Mais damay jàpp ne kii politique ki am far ki amoon candidat ñu gañe ko ku koy wax du ñëpp fair play nag. Waaw, njaga de nee na soxlu mbër lang ak moom ko gën muy bëree daan ngay ree. Ñu dañoo far ak neex a faral dimanche. Xam nga dafa toog am toolam moo ko moom, d'accord. Ñu ne tool ba aw yoona ci fa war a jaar. Gis nga loolu man ci côté politique sax wax ko sax yëkkatiwu la, waxantuma la ak diine. Maanaam aw yoon ak tool lu gën di farata. Kër a gën a farata tool, aw yoon a gën a farata kër, aw yoon a gën a farata jumaa. Yow nga ne da nga teg tool boo xam ne barbar la. Man Yàlla dafa dogal ma jot ci vidéo bi, ay nit wax na ne toolam a ngi nii, lii lañ yàq. Yàlla xam na ne li ma gis barrière moo fa ne, ay xeer yoo xam ne bi kii bi di fuug li ñu def nii, xeer yi fare ca ba mu xaw a mën a wengal wala daaneel ma yeggal ma nangal leen loolu. Waaye laata loolu moom wax na ma ne ña ko doon def tàggu nañ ko avant.
Waaw, woon nañ ko.
Moo wax de, ñu ne ko kaay, mu ne leen damaa nekk ci nangam ak nangam, ñu ne ko mënul ñàkk nangam, yaa ca nekk, mais aw yoon aw farata la, farata la, nit ñaa ngi ci nekk. Ñu woowaat la ba muy ñaari yoon demoo. Kon boo ñëwee fekk mu demee noonu, ah li nga war a def mooy demal nga bind, bu la neexee yóbbu leen ci yoon. Wala nangam nangam. Mais nag wax dëgg Yàlla utilité publique bu taxawee, wax dëgg Yàlla intérêt général mënul yem ak keneen. Beneen bi mu daal di wax ne tali boobu nam meloon moo gën. Ci biir wax ji sax, ah est-ce que noonu daal di ñëw ne ña neexoon ngan daal, comme mi ngi mel la kee wax na ña neexoon ngan daal ña nga Maroc. Saa wolof moom ñëw nag ne la nag Macky Sall moom mënta neex ngan, bu ko neexee xaj na ci yow la, ma indil la liy tax Macky Sall neexul ngan. Ne la Macky Sall bu dee daf ñoo gane fekkoon taux de chômage bi ci 10.2 décembre 2011 laay wax nag. Moom bi mu ñuy won décembre 2023 taux de chômage bi mu fekkoon 10.2 mi ngi 23 ci emploi, est-ce que neex na ci ngan? Déedéet. Macky Sall mi fekkoon PIB fi ñu war a mën a yemale ci ngir lépp mi ngi nekkoon 34%. Ñu dem ba mu yegg Arona Coumba Ndoffène Diouf ñëw seet si ko, mu ne ko non, affaire bi ay 64% nangam, mu ne ko demal waxi jekkee, mu ñëw ne leen ëpp na ko, mu doog ne ko 74% la, c'est gérable. Ndekete affaire bi mi ngi 80, ñu ngi naan 99%, ndekete yegg na 130.
3 %.
133.
Selon Banque mondiale wala Bloomberg ak ñooñ. Léegi kon moom li mu fekkoon 34 %, yokku na ci 99 %, muy 133. Léegi yow kooku li mu fekkoon ak fi mu ko yóbbu, loolu est-ce que neex ngan la? Macky Sall seul, li mu leb rek c'est 24 000 milliards leb, liñ ko nattal près de 20 000 milliards. Senghor, son premier budget c'est de 19 milliards, dernier budget mi ngi nekk 195 milliards. Nga boole loolu yëpp matul 500 milliards, mi ngi si 308 milliards. Pourtant Senghor daf ñu gane te lii lañ ko nattal, li mu fi jot a def bari naam bariwut, lii la. Abdou Diouf, son premier budget c'est 212 milliards, dernier budget c'est presque 600 milliards. Bari naam bariwut, presque 20 ans yi mu fi def, boo ko xoolee dafay nekk 8200 milliards. Abdoulaye Wade, 12 ans, son premier budget c'est 600 et quelques milliards, dernier budget c'est 2700 milliards. Nga boole 12 ans yi mu jox la 12 000 milliards. Nga boole leen ñoom ñett ñooñu yee lépp muy 21 000 milliards 900. Macky Sall kese près de 54 000 milliards, maanaam moom budget tri, maanaam double te na. Maanaam double te na li ñett ñiy def réy ni. Te léegi bu ñu nee lu ñu defal, gis nga man dama am sensu ma indil ko ne ko dama am koo xam ne conseiller Macky Sall la woon qui s'appelle Arona Coumba Ndoffène. Mu ne ma Macky Sall boo bëggee xam lim kii mooy li mu leb rek. Bul sax jël leneen li nga ko nattal, mooy li mu leb ci sa tur 24 000 milliards la, mais lim ci liggéey na surfacturé BRT nangul na la wax 450 milliards la nangul. Mu ne la TER bi au lieu 350 milliards, mu ne la daanaka 532 la waxee, mu mujj nekk presque 1200 milliards. Nangul, bul wàññi. Mu ne la arène nationale bi 8 milliards 32 milliards la, te alors que waxu dëgg c'était 8000 milliards. Mu ne la 8 milliards, mu ne ma nangul. Mu ne ma boo dajalee loolu yépp nag ci lim liggéeyee yépp, matul 6000 milliards, même bu suur surfacturé. Waaye léegi 6000 milliards boo ko génnee ci 24 000 milliards ñaata la? 18 000 milliards. 18 yi moo ne pa pëng.
Kenn gisu ko.
Ñu koy wër ba gis ne moom 7000 milliards yi, maanaam 7 milliards de dollars yi, maanaam 4000 milliards yu tege dette cachée la. Kii neex na ngan fu mu neexee ngan wala nga def ko comme Saalum Saalum bi rek ne neex na ak man. Voilà, lii lañ ko andil foofu nag. Dama ciy wax sama bokki patriote yi, gis nga nit bu mu nekk sa coupable, nga sàggan ba mu nekk victime sa kanam. Dañuy lànk fii nag, dama koy wax fii.
Maanaam loo bëgg a wax foofu le?
Waaw, non, nit bu mu la tooñ, nga xaabaabal ca fayu ko.
Voilà.
Ba mu mujj sax nekk leneen, parce que bu ñu demee ba Doudou Wade taxaw naan comme liñ sëriñ si ñu jàpp ne maanaam lu mel ni war nañ ci profiter pour def coup d'état, y a problème. Loolu nag nga dul may nit. Waaw, booy kii it bu ca xaabaabal.
Tooñ bi.
Moo tax keroog bi ñuy def ñoom seen conférence de presse, ña ko def, man jàpp naa ne ñu maandu lañ, parce que am na ñu leen di soufflé buñ limee ñu naan leen Saa Wolof, waaye tudduñ ma, muy soxna sa ak keneen ak yooyu. Mais bi ñu xëyee nag, soxna si dafa wax lu ma concerné.
Mooy lan?
Ne ay nit di saaga ku mel ni sëñ Maxtaar Kebe, donte nag kooku moom war ñoom waroon nañu jàng mbaax gi ci sëñ Maxtaar Kebe, waroon nañu jàng ñoom ñi nga xam ne ñi ngi fii, maanaam njabootu ñu jàng ci njabootu sëñ Maxtaar Kebe. Man Saa Wolof, ku nekk xam ne du ma ragal wax li may wax ba pare gëm ko, nga rey ma ci ma dee ñibbi barsàq, wala nga tëj ma ci, wala nangam ak nangam, du yooyu laa ragal. Mais nag teraanga moo mu mën a tëral. Xam nga wax li nga wax ba pare, nit ñiy wax yëpp, ku la woo nga wuy ko. Doomi ki nga joteel woo la ne la sam papa daf ma jàngal ne ma nit boo koy yar da nga koy gën a yaru. Ma mel ni kuñ jam. Ma ne ko wax nga dëgg, yow de yaa ma gën a yaru. Déglu ko ñuy wax ba gindikoo, mu ne ma ndax fan nga dëkk, ndax mën nga fa ñëw bu fekkee ne sax parce que li ma gis nangam nangam. Man foo ma ne ko bu la neexee. Mu ne ma xaaral fi ñuy waxaat, jarbaatam woo ma, doomu soxna Umu Kaltum si. Jaaraat foofu ne ma woo ko, insister léegi ma woo ko ca mbaax ga. Mu ne ma jarul nga may baalu. Baal naa la laata nga naan ma baal ma. Bu dee maa lay tee dem àjjana, yaa fay jiitu, da nga dugg àjjana. Su dee sama nangam dalay gàllankoor, mu ne ah, ma ne ko ah, mu ne ma man, mu ne ah, mu ne ko, mu ne ma doo am gàllankoor.
Voilà.
Diggante Cissé Kébé Wax ca wax joo xam ne luñ ciy jàngate, man jàng naa ci. Parce que ku xam Saa Wolof xam ne loolu am na lu mu ko jàngal, gën na koo dalloo, te it gën maa may ma gëstu. Ñu xëy sëñ Sidi Ahmed, moom sëñ Abdou Aziz mi ki ne la am naan bàyyi Sidi Ahmed mu ñàkk ki ñaan woo ma ne ma: yow de, li tax ma lay woo, mbaa xalaatoo bàyyi wax, ndax man saa yu ma xëyee su ma la dégluwut direct dinaa toog ba noppi.
Après déglu.
Ba toog dégluwaat la.
Voilà.
Te li ngay wax dafa amal askan wi njariñ. Delloo si ma, waar ma, gën ma. Buñ meloon comme ñooñu, comportement boobu, mbooleem doomu soxna yi mel noonu, ñoom Yàlla yàqloowu leen. Da leen a defarloo. Sëñ Maxtaar Kebe de, gëm naa ne li ñuy wax ci yonent bi yépp ci mbaax
Ma ngi ca moom.
Li mu wax ci yonent bi ne jokkal ku la dagg wala nangam nangam, loolu nag tolluwaay bu naqaree matal la.
Voilà.
Waaye jàpp naa ne lépp a ngi ci moom.
Macha Allah.
Tey lu mel noonu, même bu ngeen koy jël, pour man soxna si dafa waroon a roy doomu sëñ Abdou Aziz Kebe jooju, sëñ Papa Makhtar Kebe. Dañ ko waroon roy, mais moom mu dem ci biir. Xam nga ñoom it ci ñoom dafa am fu ñuy juumee.
Mooy fan?
Dañuy jël lu Cheikh Omar Diagne wax wala lu Karim Gueye wax wala lu keneen wax, comme Ousmane Sonko daal, képp kuy ànd ak moom lu mu wax yaa ko wax. Jël nañ sax waxu Abdou Mbaye ju mu waxoon sax ñu giñ ne de kee. Am na ci loo xam ne Cheikh Omar Diagne moo fi taxé yenn sëriñ si de collabo.
Voilà, parce que boobu daf naa li mu nekkoon ci Pastef, ndax ñoom seen wax yëpp ci Ousmane Sonko.
Waaw, mais bu dul Sonko, mais bul ne Sonko ba, mais mu daal mais léegi Cheikh Omar Diagne moom war ngaa xam ne nekkatul maam, jegeetuñu mas a nekk Pastef sax.
Ndax nee nañ Ousmane Sonko mooy
Mais moom ci biir nee na, moom soxna si nee na sëriñ si ñoo collaboré woon ak tubaab yi. Ne li sëriñ si defar nanga ma ma ne ko yow waroo tudd la moo collaboré ba pare di bañ ku la wax collabo, te man xam naa ne sëriñ si collaboré wuñ. Maslaa nag doon nañ ko def parce que les armes n'est plus conventionnelles. Fii nag day jël bind, parce que dama dégg ci seeni wax ñu ne ñoo xam ne jànguñ nangam nag. Fii nag maa leen di jàngal. Dañ naan tekk ma jàngal leen.
Loolu di
Te li ma leen di wax xam-xam bu wér péng la.
Nan nga leen di jàngal?
Dafa am nitu Sénégal moo baax. Xam nga man yàgg naa wax ne Sénégal sunu mbaax gi fi la ko lislaam fekk, fi la ko christianisme fekk. Am na luñ ci yokk nag. Li tax ma lay wax mbaax googu mooy Sénégal dafa yàgg ak kilifaam, fonk kilifaam. Kilifaam nag gi muy fonk mooy gi ko nekkal ci naaj wi, dalay aw, day ñëw ak parasol bi, toog di la bayal ay toolu àllarba. Loolee lañ daan defal. Dama leen di ñëwal rek ci reeñu Lat Sukaabe lañ daan defal buur bi. Lat Sukaabe ñëwee, dañu taxaw mel ni lu koy nopp, mu dajal pénc mi yépp ne leen: ndax bi ma fi toogee léegi ruur nañ fi toolu jàmbur? Ñu ne ko déedéet. Ndax fàdd nañ fi jurub jàmbur? Ñu ne ko déedéet. Ndax yakkataan nañ fi jigéen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon yéen lii tax ma man koo def mooy seen galak ji ngeen may jox, mooy impôt yi. Ñu ñëwaat lañ daan defal baayam Ceyaasin wala keneen ak keneen wala Amari Ngoone Sall wala keneen, ñu koy defal plus que loolu. Moo tax Lat Sukaabe moo njëkk a def camp yi militaires yi.
Voilà.
Ci histoire, xam nga lu ñu xamoon, baykat bi bay bu ñu paree daje di xeexi, mais Lat Sukaabe mooy première fois mu dajale ay nit ci camp ñuy lekk di entraîner comme ni suñu armée yi di doxee. Loolu nag ba ñuy dem ba tubaab bi ñëw fi faagaagal buur yi, maanaam la rey Lat Joor, Alburi exilé ak yooyu, biñ ko defee mu indi seen ay doom, jël doomi Lat Joor muy Mbaaxaan, doomi Alburi muy Buuna, may Sambaay Sàll moom Demba War Sàll, Salmon Fall moom ci Yaasin Joor Gala Gànna. Génération boobu yëpp yóbbu leen ci benn école bu ñuy wax école des otages, rebaptisé ko, tudde ko école des fils de chef. Lam leen fa yóbboo lan la? Pour defal leen lavage de cerveau. Soxna si, est-ce que xam nga fii boo mosaana doonul jullit, dërëm ngay fay impôt tubaab bi, soo doonul jullit 15. Loolu bi ñu indee ñoom génération boobu, ñoom la ñoom Mbaaxaan ak ñooñu, jour boobu la tubaab bi dindi lépp ne ñëpp ñooy am léegi lu ñuy fay. Parce que kon dañoo jàpp ne am nañ li ñu bëggoon. Foofu nag la suñu géwal yi jógee wax leen ñoom seen bopp, ñoom ñu bañ a dem. Boo xoolee ku mel ni Mbaaxaan tardivement, lu tax muy bi ñu rayal Lat Joor, dañ ci teg 88 rek, tubaab bi xam ne jëlee na fi Lat Joor, mais am na leneen lu gën a efficace lu fi ne, mooy ay Lat Joor 2.0. Seexul Xaddim daa dajaleen ñëpp ba donga yi taxaw, mu ne leen ku fi jàng rek andi woon man ngaa yeewi ko. Kon lan moo nekk ci ginnaaw jàng lu sëñ Touba doon jàngale? Mooy patriotisme, mooy ak Pastef ak. Sidi Hadj Malick teg zawiya yi, Parce que xam nañ ne armes yi conventionnel la tut. Saay-saay mën nañu ba pare yi ñuy teg mooy jàngal nit ñi. Njàng moomu ngay jàngal nit ñi ak di leen yee, ñu xam ne yow mat nga leen kilifa, ñoom ñoo yóbbu ko di la bayal toolu àllarba, parce que yow yaay def li ñu waroon a def ñoom ñëpp. Moo tax mu ku mel ni Mamadou Dia foofu la juumee. Mamadou Dia, dama la ci may loo xam ne nit ñi dañuy jaawale. Gis nga Sonko, dafa am fu mu rawee Mamadou Dia, mooy mu comprendre menaces yi, xam lan mooy Sénégal. Foofu rek la rawee. Lii Mamadou Dia moo ko wax.
Aspect justement de son plan de développement est de faire avancer l'islam de façon éclairée, ce qui passe un peu par la suppression de certains privilèges dont bénéficiaient les chefs spirituels. Une audace qui va naturellement liguer contre lui les marabouts et presque toutes les confréries.
Si les gens savent ce que c'est qu'être L'islam, au fond, n'est-ce pas, c'est une religion qui n'accepte pas d'intermédiaire.
Mamadou day wax.
C'est ça, n'est-ce pas, la vérité. Il n'y a pas d'intermédiaire. En islam, il n'y a pas d'église. Il n'y a pas d'église. Il n'y a pas de curé, disons. Au fond, n'est-ce pas, c'est ça. Bon, il est certain que mon projet, cela heurte les confréries. Ça va à l'encontre des confréries. Et je comprends, n'est-ce pas, que par conséquent, des chefs de confrérie me considèrent comme un adversaire dangereux.
Conscient de la
Ok.
Léegi fii bu yeggoon sax, mi ngi lay wax ne du damaa jóg rek supprimer toolu àllarba, les gens de àllarba, mais damaa teg alternative buy tax loolu dañ. Xam nga Mamadou Dia, mook tubaab bi defuñu woon nenn, mais pourtant li mu wax fii moog li tubaab bi bëgg a yem, parce que tubaab bi dafa gis suñ sëriñ si comme seen menace ñoom. Moo tax ñi fi tegoon ñëpp mu leen di def pour wan leen dina ko menace. Kon Mamadou Dia, kon da nga naan kon tubaab bi utiliser na ko comme un idiot utile, wala mu ànd ak ñoom ku nekk seeni complot ak ñoom. Te jàpp naa ko complot bi amul, mais jàppee nañ ko idiot utile, mooy koo xam ne mën nañ laa def loo ñoom li ñu bëgg sans nga rendre compte ne yaa ngi koy def. Fii nag fa la Ousmane Sonko wuutee ak moom. Sëriñ si complémentarité la leen jàppe. Maanaam fii dama ciy wax ne toolu àllarba bi ñuy bayal sëñ bi, parce que dañoo jàpp ne daf fi nekk pour la communauté, ñu di ko bayal.
Voilà.
Boo santaane mu fees. Léegi yow bi ñuy li ñu doon defal suñu sëriñ si, parce que buur yi lañ ko doon defal, ñu ñuy doon jariñ, def intérêt général, sëriñ si ñu leen koy defal.
Voilà.
Kon bu ñu demee ba yegg si feek doomu soxna bi, nit ñaa ngi xool ne mi ngi ci li ko war, nit ñi dañ koy jox àddiya, feek nit kaa ngi gëm loolu. Léegi nag bu ñu yegsee fii, Pape Thiaw, lu tax gaa yi kañotol ko? Xam nga lu muy wane?
Lu muy wane.
Loolu noonu, est-ce que yaa ngi gis ni mu defee tour du monde?
Effectivement.
Parce que c'est Sénégal. Sénégal nii la daan def ak i magam bërkaati démb.
Solidarité.
Nii lay def ak i magam bërki démb. Magam nag su may wax nag mooy buur bi, sëriñ bi, mais bi mu doonee fubalkat bi sax muy Pape Thiaw, mais la même chose la defal Sonko.
Dëkku teraanga.
Parce que dafa jàpp ne Sonko liggéey na ci impôt, ne ko sàccuma fukk ba pare, ne leen man sama campagne du man maay ñëw di jël di leen jox comme ñooñu, parce que bëgguma leen a jaay tubaab bi. Jël seen alal pare jëlaat ressource jox ko tubaab bi. Kon dafa fi bëgg a nekk pour yéen. Nit ki nag ñëw, boo ñëwee yor Lacoste. Lacoste bi ngay jënd Pastef, ça coûte ñaata? 10 000 francs. Alors que boo demee jëndee ko 4000 wala 3500. Casquette bi nga xam ne tey moom ngay jënd, sama casquette bu rafet bi. Ana mu sax, voilà, sama casquette bu rafet bi. Maa ngi koy jënd ñaata? Bu ma génnoon fii léegi, même qualité bi mën naa koo jënde 2000 francs wala nangam nangam, alors que ñi ngi ko defar fii. Donte foire bi laa ko jënde mooy 5000, mais bu ma demoon ci jamonoy campagne bi 6000 francs laa ko du jënde. Lu tax? Parce que financement participatif. Te loolu fu ko Pastef jële? Suñu mag ñi. Ousmane dafa dem ci cérémonie dédicace u Khadim Bamba Diagne sur la doctrine mouride yi sëñ bi yebale woon, ñoom sëñ Mbaye Carga, sëñ Babacar Cargaan ak yu demee noonu. Même ci fii mu am ci tamit loo xam ne ay nit ñoo ko jël di ko véhiculer, di wax naan sëriñ si dañoo xeex, ñoo xeex Mamadou Dia, ñoo naan am na ñoo xam ne sax dañoo tudd ñaari nit. Xanaa kon man ñii li ñu naan dama am na ñuy taxaw di ma wax naan Tiwaawoon lu xew Tiwaawoon damay naan, pourtant xanaa dégluwuñ loolu. Waa ji taxawoon tey di wax loolu, bi ma koy dajji lu ma ko wax, dañ ne Senghor ak sëñ Fall ñoo comploté Mamadou Dia. Ma ne ko sëñ Fall, sëñ Babacar moom tuuma ji wàcc na ko.
Ñu
Ndax Yàlla wuy na boromam Laata Senghor di falu ak Mamadou Dia.
daaneel ci boobu lépp rek.
Kon tuuma ji bàyyi na sëñ Babacar topp sëñ Fallou. Léegi nag ma indil la nag lii tax loolu du dëgg. Ne ko Jumaay Touba de 18 à 1925 la pare. Sëñ bi 1926 mu songu, non, jumaay Njaareem laax la pare. Sëñ bi 1926 mu songulu jumaay Touba. Tubaab bi ñëw ne ko lii bii nag du yooyu. Ne ko bee sax mën nga ko financer, waaye bii gros œuvre la. Te financement Diourbel mooy bi njëkk a gros œuvre bi nit ku ñuul njëkk a def ci Afrique de l'Ouest bii.
Voilà.
Nga xam ne tubaab bokk ci. Bee nag tubaab bi bëggoon ci, voilà, tubaab bi bëggoon ci participer. Mu ne ko gros œuvre la. Tubaab sëñ bi ne moo bañ. Nit ñi comprendre ñu loolu, sëñ bi dajale leen wax leen li tax. Maam Thierno Ibra Faty ñii ñu jëm ci màggalam gi daanu joxe àddiyee 128 000. Sëñ bi digal frais yi ne leen ku am 28, ke 28,000, mu ne kon ku am 28 dërëm soo mënee barkeel. Ñuy barkeelu di barkeelu ba mu nekk juróomi tam ñaret muy 5 millions. Mu ne leen lu ngeen di defati defa leen ko nii financement participatif. Loolu rek la Pastef indiwaat. Maam El Hadj Malick bi mu ñëwee fekk gàmmu, ñun amoon nañ gàmmu laata lislaam, lañ gënoon a fonk lañ caan daan def ak nañ koy defee. Moom mu am intelligence su garder même baat bi tuddee ko gàmmu. Ñii ñu naan xamuñu dara, man ku ma topp ci ñoom ñenn ñi ma jàngal la bind bu bees bu kenn dul dindi. Te lépp lu may lay wax nag chronologiquement les dates day confondre. Kon ñun buñ doon judduwaat mille fois jullit la ñuy doon, suñ doon judduwaat mille fois suufi yi la ñuy doon, parce que l'islam confrérique moo jik Afrique. Parce que ñun dañoo xam, ñun bokkuñoo ak ñeneen, ñun bokkuñoo ak français yi trajectoire ba ñoom bu ñu nee diine bokkul ñu naan diine bokkul. Mais bokkuñu ak arabe yi, parce que boo waxee yow ci sa jàpp nañ ne góor rek moo war a tekki, góor rek a baax nangam, ku ñuy tudd bun nangam Ibnu nangam, alors que ñun fii boo ñëwee koo tudd Njoogu faa wàdd Maam Maodo.
Merci beaucoup.
Njoogu faa wàdd Mabba moom jaxu jéey Maam Mor Jaara koo fi gis ci sa kii.
côté boobu.
Kon ñun loolu suñ trajectoire mooy dañoo baax, mbaax lañ xam. Dama ne li des ci Pastef fii, réew mi dañu lañ ko defar, maanaam jàpp leen ci mu baaxal ñëpp.
Voilà.
Mais ku nekk di jéem a contrecarrer da nga ciy ñaawee. Fii li fi am nag man bal à terre laa gis. El Malick Ndiaye pili Pastef que moom tiimër nga bëgg ne kurosam dagg na. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey boo li ciy taalibe seex ci parti bi nu mu toll. Ma ne la man tey jii fii ma dem sànq ci Doudou Wade nii, xam nga lu tax ma dem fa?
Voilà, am na solo ça, parce que côté boobu temps bi tax.
Voilà, non, damay xam nga lu tax ma dem fa. Parce que benn waaye may tëkku naan ma xaw ma lan li nga wax, xaw ma démb ci nangama, ma ne ko suba boo ma fa dëggee ne ma sax moom képp tax ma dem fa. Man foo ne ma boo fa demee nangam ma fekk la fa. Maanaam ñi gën a ragal yow Pastef kan moo koy tëkku? Ñun ñu jàkkaarloog Macky Sall ak alalam ak ñi ñu doon rey ak ñi ñu doon tëj. Xeex ba jëlee ko fi, yéen ngeen jàpp ne man ngeen ñoo tëkku. Arrête.
Voilà, ñu jàll ci beneen actualité. Xam naa ne am na boo xam ne dañ koy bàyyi ba ëllëg parce que temps bu ñu cërale woon moo tax dañuy ñëw ci coowal Ndingler. Babacar Ngom Sédiment 80 hectares ya waraloon coow li ba président Diomaye soo doon xeex ak waa Ndingler, doon xeexal waa Ndingler, muy ci 80 hectares yi nga xam ne tey Babacar Ngom jël na hectares yooyu li jébbalaat ko état du Sénégal. Lépp na da koo def ngir jàmmi réewum Sénégal.
Waaw, man de loolu laa d'accordut nag.
Ah bon?
Waaw, xam nga dafa am ñaar. Man lan laay jàpp, lan laay
Voilà, Fallou, ci li ma la envoyé noonu ci partie bi nga koy illustré.
Xam nga Yàlla dogal na yow ci jamonoy Ndingler mooy daaw wala daaw jéeg ñëw naa fii ñu def ci émission. Xañ na dañ ko gisul rek, mais boo tegaatoon émission boobu li taxoon ma dund ko man sama bopp. Xam nga Ablaye Dia moom restructuré ay bien, Ablaye Dia jote na ak ay nit luñ jaay ñeneen ñu jaay ko moom, kayit yi nekk ci moom, mu dem ak ñoom tribunal ba yeggal ba gaña leen, wëlbati ku ne jox naa leen ko. Boobu daal kooku nangu naa ñu jox ko hero. Waaye comme ni ko Waly Diouf waxee rek, un bien volé moom, restituer un bien kii moom mënul nekk ak njàmbaar. Man sama bopp wax naa la ko daaw bi ñuy def émission. Tegal naa la même vidéo yi nga xam ne moom xaj na yooyu da ngeen ko tegaat, gaa yi topp ko. Nit a ma jël si avant moom dafa am ku ñuy wax Fadel mu nekk États-Unis. Fadel moo bokkoon 1 million mars. Ne ma ñun moodu moodu yi suñu suuf yu bari gars yi dañ koy jël wala kër yi ñu di la dóor. Ñu teg benn association, mais defaale ci nag ñiy jël suufu baykat yi comme li daje li dal Ndengaleer diggante ak Babacar ak yooyu. Mu ne ma dafa am affaire bu ñu taxawal boo xam ne mbootaay gi ku ñu ne moom moo ko war a jiite, gars yi d'accorduñ ci parce que am na diw nangam ak nangam lañ ko xamal, defoon nañu nangam ak nangam diw. Mu ne ma mais yow lañ tudd en l'unanimité, ñëpp ne Saa Wolof. Ma ne ko alhamdulilah ci confiance bi. Mu ne ma am na koo xam ne mu ngi jógee Paris pour ñëw, mais waa jooju doon jógee Paris ndekete moom bi muy ñëw Man sax damaa jàppoon ne ñoom seen association bi ak waa club des investisseurs ñoo ànd, wala ñoo Babacar Ngom a ànd, wala parce que affaire yi ni mu demee la. Waaye dafa ñëw sama kër seet si ma, ne ma man la la Fadel waxoon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma pour association li mu njëkk a wax mooy laajal, dama doon wax gars yi bu fekkee ne oto bu mel nii ngay kii, muy benn 4x4 pick-up bu kii. Ma ne ko non, man benn moto rek doy na ma. Bu dee jees peut-être parce que ci yéen lay seen tur sax lay nekk. Mu ne ma léegi lundi ma jël si la. C'était un vendredi. Ma ne ko ci coowal Ndengaleer li.
Lépp ci coowal Ndengaleer bi la wala? Ok, pour nga régler ko.
Voilà, mu parce que liñ bëggoon moom ñu ci dox jàmm ci niñ ma ko waxee. Parce que dafa ñëw ne ma affaire su léegi sax.
Dox jàmm ci diggante ki nga xam ne
Non, da ma ñoom seen association bi moo war a ñëw dox ci jàmm. Comme nag man la ñu kii, waxuma dëgg quoi, mais yeneen beneen plan am la teg boo xam ne di ko dérouler, mais daf ko aj ne association moo ñëw pour dox jàmm. Man ma dugg ci ne ko léegi bàyyil man bul ma jël si, mais bàyyil lundi ma dem ma fekk leen foofu. Lundi ma ñëw gaare, ma ñëw ci résidence bi ñu ko jëlal, ma gaare fa moto bi, ñu ànd jël benn journaliste ak beneen huissier de justice boo xam ne ci cabinet benn huissier clerc am benn soxna sa âge lay yore. Ñu ànd dem. Bi ñu àndee dem, ñu dem kër góor gi. Ci biir wax ji journaliste bi mi ngi wax bam mi ngi may wax ak yooyu, waa ji naan ko bul ko influencer foofu. Loolu tax na sama xel dalu. Ñu yegg ci góor gi. Bi ñu yeggee ci góor gi, ma toog, góor gi ni mu toogee ñu nar ko, man sax man maa ne góor gi wutal loo teg yére bu gën a kii ak yooyu sa kii. Mu ne déedéet, nii mu feeña nii nag. Ma ne ko non, ñun mag moom buy kii na waaj.
Mais da nga demoon pour waxtaan.
Waaw, waxtaan. Léegi ñu waaj, góor gi nag commencé wàcce gardam daal. Parce que biñ ñëwee dane amoon na journaliste yi fi ñëwoon, comme ni ko Joomaay waxee, nga xam ne ci biir wax ji mooy Joomaay waxoon na ko ne la Babacar Ngom bi mu ko voilà mi ngi
Ok, léegi par exemple mbiru léegi ba léegi.
Xoolal.
Les moyens du bord pour rester digne et vivre, jaamu Yàlla. Nga jóge fee avec tout sa daraja. Suba la lu mu lay tegal lu différent mooy man sénégalais la. Am nañu ay espagnol yoo xam ne jox nañu leen fii, ay italien, kenn waxul parce que ñi wax nañu dañuy dem ba mënuñu ci dara.
Damay
C'est vrai li Diomaye di wax.
Injustice consistant à venir foqati suuf jox ko keneen, point barre. Loolu c'est inacceptable.
C'est inacceptable.
Ma pare ca, Abdourahmane Diouf woo ma.
Li muy wax fii mooy li tax may illustrer lii mooy ñoom dañu ne Jomaay comme moo falu, waa bitim réew mën nañ koo jëlee comme koo xam ne day dal ci kaw benn homme d'affaires wala nangam nangam. Loolu la ma waa ji tegal. Léegi bi ñu toogee ñuy waxtaan, góor gi ne ñuy wax waxi juboo, góor gi ne man jotewu maag, parce que dañu ne ñaari dëkk yi muy jëlax jubóowuñu ak yooyu lañ bëgg a jubóole. Góor gi ne man waxuma la waa Jilax, waaye Babacar Ngom sax jotewu maag moom, état Sénégal laa joteel. Te ñi ngi dem ci yoon, bu ma yoon xañee nag ma xam ne sama yoonu réew moo ma xañ.
Voilà.
Man booba laa ne góor gi, man ci foofu laa ne ko góor gi de dafa am lu ñuy wax ne wolof danaan sukk du teewu yóbbu sa yoom. Yow bul daw kenn ku lay wooloo wutloo jàmm, waaye bul nangu lenn loo xam ne du sa intérêt dëkk. Ma ne ko tey comme ni ko ni Jomaay nekkee président, moom de simple citoyen lambda la woon. Bu doon démb la danañ jàpp ne benn kuy xeexal dëkkam la, waaye fi mu toll nii nit ñi mën nañ koo gisee comme si que président buy dal ci benn homme d'affaires. Comme loolu la nag waxtaane bu ko dàq. Biñ génnee waa ji, ma jël sama téléphone ne waa ji jëlaaleel ma téléphone, caméraman bi la waa ji teg muy journaliste. Huissier bi di noté, mais ndekete ndeyaa ay une seconde, ay 3 secondes, ay maam fu paa bi wax ba wax lu leen arrangé wul mu dagg. Bi ma paree ma jël sama téléphone, xaw na maa am nangam, mu am benn tubaab bu tubaab bi indi ci benn paa, benn tubaab bu paa bi indi ci wax ji. Ne kooku de Babacar Ngom bu doon ku baax la, lii tubaab bi moo ko fi def muy centre bi ak yooyu. Ci la na ma sax nañ dem xool.
Voilà.
Bi ñuy dem di xool ba ci bay génn, waa ji di wax ak benn jarbaatu paa bi. Waa ji jarbaatu paa bi di ko wan ne ko demoon na moom ba gisi ji ak Babacar, maanaam kon boog ci biir famille paa bi wala ci dëkkaale bi am nañ fa moom ab tóob. Bi ma génnee laa woo kenn ne ko nga baal ma, yow de dama laa wóolu. Mu ne ah, ma ne ko moytul parce que nangam ak nangam ak nangam. Bi ñu saisiré ba yegg Mbuur, nga xam ne jël nañ li paa bi wax, jaar nañ ci beneen chef de village ñu wax, ma ne leen.
Mais le fait que ça wala parce que li nga expliqué c'est vrai, mais le fait que moom Babacar Ngom Sedima mu am, parce que titre foncier wam la, quoi qu'on puisse dire, mais mu am ñi nga xam ne moom mooy ndëgër laay, mun nañ ko waxee noonu de, wala mu am xam ne lii kat moom mooy indi jàmm ak salaam, mu renoncer yooyu les suuf, je pense que ne loolu da nga ci war a applaudir, da nga ci war a kontaan.
Loolu kañ la ko def?
Mi ngi ko def semaine bi.
Kon yow soxna si, yow Yàlla tere wala benn jigéen bu ab sàcc doon agressé.
Non, je man moo ko moom ko, mais l'essentiel mooy titre foncier la boo xam ne jël na ko jox ko état du Sénégal ci jàmm ak salaam. Je pense que loolu dañ ko war a
Loolu kay ba mu leen jekkoo bu ko defoon. Ñu ne waaw, comme li Ablaye Dia def. Mais da ngaa dem a dem a dem fii, benn héros fi am. Il s'appelle Vieux Abdoulaye Dione. Beneen héros bi ci topp mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ñuy xëcc suuf ay mbokkam, mu taxawoon dëggal boppam. Moom nag la ko dal mooy li xew ci Sonko, maanaam nga xeex a xeex a xeex ba pare ñu ne la Sonko bon, Diomaye baax, Sonko bon. Kon dafa mel ni loolu moo ñëwaat di dal. Mais fii Diomaye ci gën a doon héros Babacar Ngom, keneen ak keneen affaire. Mais dafa am lu gën a garaaw loo xam ne moom laa lay wax bi ñu yeggee ci résidence bi. Parce que bi ñuy saisir.
Ok, temps bi moo tax. Parce que Ñi ngi may signaler que temps bi jeex na.
Fii rek, parce que dañu dem ñuy saisir, maanaam huissier de justice bi di saisir. Waa ji naan ko defal lii ak defal lii. Man comme sale résidence bi la. Te Mbuur laa juddoo, ma ne kii damay dem Mbuur, dama bëgg a dem ñëwaat. Bala may départ. Waa ji ubbil ma, ma départ. Dox ba kii gis ne fàtte naa sama airport di dëpp. Gaare moto parce que dafa am suuf. Mais bi ma ñëwee ma dégg waa ji naan ko kenn ci waa club des investisseurs. Waa Babacar Ngom. Di wax ak waa ji, waa ji di ko wax ak moom, parce que kooku xamoon naa bi muy wax ak moom, ndax mën naa la wax turam. Mu ne ko 2000 euros yi ngeen ma joxoon jeex na. Te Saa Wolof faaw mu lekk lu mu néew néew 2 millions. Ma ne tekk déglu am information yi ma am.
Voilà.
Bi ma noppee ma dem tuuti mel ni luy demaat taxaw parce que dugguma. Bi ma ñëwaatee ma ñëw dugg ci biir, mu ne ma danga, ma ne ko non, damaa mujj dëpp quoi, parce que damay dama yàkkamti. Ma def signe huissier bi mooy clerc bi, soxna si. Ma ne ko soxna si, gis nga fi ñu jaar yépp, pauvreté bi fi am. Mu ne am, ma ne ko boo bokkee ci coow li, la ko dalee ci say sët ba say sët sëtaat, àq ji dana leen topp. Mu ne ma man kay li ma gis xaw ma ko. Ma ne ko xam nga nooy def, sa patron sax bu ko ci wóolu. Xaw ma patron de. Ma ne ko li nga jël ñu lay saisir loo. Mu ne ma non, man kay dama leen a bàyyi ñuy kii, mais li ma jël mi ngi fii, su ma demaatee kër ga laay saisiraat, parce que huissier la, dafa war a constater li xew.
Ok, merci beaucoup. Voilà, Saa Wolof.
Voilà, temps bi dafa jeex.
Temps bi tàkk.
Bon, maa ngi ciy kii parce que même coow li dañ ci dugal Seydi Gassama di yàq deram ne buñ paree Alioune Tine mooy ñëw. Pour ma wax la rek benn genre complot boo xam ne moo nekkoon. Bi ma ñëwee laa woo Seydi Gassama ca jamono boobu. Boo woowee Seydi Gassama dana la wax ne la lii ak lii, parce que Seydi Gassama bu amee héros ñett lañ: vieux Ndengaleer bi muy Abdoulaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ak Seydi Gassama.
ak Gassama. Merci beaucoup.
Keneen kuñ la fi wax ne héros la, du héros.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sa waxtaan bi amoon na solo trop. Temps bu ñu cëralee moom moo xëccu rek daal di jeex. Ma lay jaajëfal.
Jërëjëfati, maa ngi lay ziar bu baax.
Merci beaucoup, di jaajëfal, di la jaajëfal bu baax, di am mbégte lool di bokk ak yow plateau, waaye tamit di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon ñu bàyyi xel ak waa Régie Serigne Fallou Goumbala, di leen jox di daje ni këlëg ak jàmm, incha Allah.